Moom it mu feddali ko, ñu xam ne it taxawaay yu bari am na fi te dara génn si woon rek soññ murit yi, rawatina ñi dëkke Touba, si ñu gën a def itte si sàmm war may dëkk bi, sàmm war may njabootuk Serigne Touba gi, ndax ñoom loolu rek la ñu am. Ba mu agsi si liggéey bi, agsi si loxo yi nga xam ne tey mooy loxoy Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha. Kenn ku ne xam na ni moo wooteeloon boppam, mu woo njabootuk Cheikh Rafal gi ci jataayub Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, yàlla na sun borom yokk ay leeram ak i ngërëmam. Digaloon ko mu ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Rafal gi, ñu ànd sàmmal Serigne Touba dëkkam bii war ma ji, sàmmal ko njabootuk Serigne Touba gi. Serigne Amdi Fall àndoon ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, am si taxawaay yoo xam ne si taxawaay yu mat sëkk la, ba ñu gis si soppiku bu baree baree bari, mu doon ak cant si sëriñ bi di ndimbal si nun taalibe yi. Ba yàlla soppee ab liggéeyam, yéegal ko sa maqamam gaa yu baax ya, liggéey bi wàcc nag si sunu jàmbaar ji, yàlla na fi yàgg te wér, muy sëriñ Amdi Khady Fall. Moom it sëriñ bi feddliwaat ndigal li si moom. Kenn ku ne ngi fàttaliku rek sa ndigal yooyu mu jëkk a jot, ba ko sëriñ bi limalee ndogu yi nga xam ne moom lañ dëgmaloon ak këntul kitaab, war ma ji rekk la si tegoon, mooy nu sàmmal ko war ma ji si dëkkam, dëkkub sëñ Touba bii, sàmmal ko war may njabootuk sëñ Touba gi ak mboolem taalibe yi fi nekk.